Waaw, docteur kii, docteur Cheikh Dieng. Mooy affaire ONAS. Kenn ci d'accord. Bokk na Diomaye président.
D'accord. Waaw, fi mu toll nii kañ am nañ beneen bato bu taxaw boo xamante ni ku bato bee bàyyi woon ginnaaw mën nga cee yéeg ci bi.
Ah déet, jawrin.
Ku bee rawoon.
Waaw.
Bii mën nga cee yéeg.
Loolu nga gis yow.
Yii les rescapés politiques kañ.
Ah ah ah.
Waaw.
Rescapé.
Waaw.
Politique.
Waaw.
Jawrin, yaa ngi commencé tooñ nag.
Les rescapés politiques.
Ah déet nag, yow tamit nag. Ah, ay docteur Abdoulaye Niane, ay docteur Cheikh Dieng.
Ma ne Xam nga ñun dañoo jaaroon ci yoon boo xamante ni dañoo waroon a yóbbu ñëpp retraite te duñ ko wax.
ay cadre.
Dañ ko doon jëfe, mais ñi nga xamante ni dañ leen yóbbu woon retraite, amatuñu woon beneen espoir pour ñëwaat, pour judduwaat, am nañ léegi occasion pour judduwaat.
Ay survivant kon nga jàpp ni.
Waaw, ay rescapé.
Ay rescapé.
Waaw.
Wax ci rëy na de.
Waaw. Yaa ngi dégg wax ji.
Ay rescapé.
Parce que bale bi lañ yoroon doon bale.
Yéen kay bale wu leen, jawrin.
Ah.
Bale wu leen de.
Kon li président waxoon defu ko.
Ah, yéen laa wax de.
Non, yow yaa wax li président waxoon.
Yow daal yaa ni bale ngeen, bale ngeen woote, ma ne la yéen bale wu leen de yéen.
Kon président balewul, yaa ko wax.
Man de yéen laa wax.
Waaw, léegi moo tax dañuy raxas.
Ah, léegi baleetoo leen, da ngeen di
dañuy raxas. Léegi dañuy raxas. Léegi dañuy raxas. Léegi nag, ce qui est un peu paradoxe mooy.
Waaw, li paradoxal ci mbir mi.
Mooy que li président wax ni rapport bi nga xamante ni lañ ne moo épinglé Mimi, rapport boobu Macky Sall moo ko santaane woon contre Mimi, mais du dëgg wala amul. Loolu dafa doy waar, parce que loolu li ñu ciy mën a jàng mooy dafa mel ni agence yi nga xamante ni ñoom ñoo chargé pour vérifier, contrôler les actions de l'État, agent yooyu kon dañ leen doon manipuler.
Ma mbirum corruption dafa mel dafa xaw a dugg de ma jawrin.
Waaw.
IGE la ñuy wax de, inspection générale d'État.
Très bien, foofu la affaire bi délicat foofu la affaire bi délicat, parce que foofu dafa mel ni bu ñu amee dégg-dégg, maanaam sincérité wu IGE dañ koy mettre en question.
Fiabilité bi nag.
Fiabilité bi dañ koy.
Crédibilité bi nag.
Dañ koy mettre en question.
Ah, astafurlah.
Dañ koy mettre en question.
Yow damay laajte rek.
Waaw, moom non, dafa leer quand même. Dafa leer parce que xam nga démb dafa am lu fi xewoon. Démb dañ fi ne dette cachée. Ousmane Sonko toog wax ko avec le ministre des Finances, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, non? Waa APR ñu ne dañuy xaar ba Cour des comptes wax ko. Cour des comptes ñëw wax ko, waa APR ne Cour des comptes wóoluwuñu leen, dañ leen manipuler. Tu vois, dañuy xaar ba FMI wax confirmer. Ba FMI confirmer. Ñiy doog wax uti leneen lu ñu wax. Donc bu ñu demee bay mettre en doute suñu institution de contrôle financier yi, ndax loolu dafay laaj ñu xoolaat Sénégal, ah. Parce que institution yooyu seen crédibilité waruñu jouer ak ñoom, non? Parce que c'est des institutions yoo xamante ne ils sont apolitiques. Comment on peut imaginer par des raisons politiques nga mën a utiliser institution yi demee ni IGE pour ñuy monter le dossier koo xamante ni pour éliminer ko politiquement? Léegi waa IGE bu ñu ko defee, est-ce que du fausser seen crédibilité? Donc foofu je pense que communication bi baaxul. Diomaye loolu mu wax, c'est dangereux quoi. Et puis day mettre en péril aussi jub jubal jubbanti bi mu doon woote. Donc déjà il est en contradictoire avec jub jubal jubbanti bi.
Jub jubal jubbanti.
Loolu laay wax ni. Ah non, slogan boobu du moo ko woote.
Oui.
Léegi jub jubal jubbanti boobu, actuellement il est en contradictoire avec ce jub jubal jubbanti. Parce que bu fekkoon ni rapport IGE boobu moom ci wàllu boppam moom moo ko dañ ni mu ko waxee, Macky Sall moom la ñu moo ko commandité. Macky Sall moom moo ko commandité. Donc dafa waroon bàyyi ba justice def liggéeyam ba ñu xamante ba ñu wax ni dossier bi il a été commandité.
Que def nañ ay vérification yu war, parce que xam nga nag rapport inspection générale d'État, jawrin, ay audit la. Dañ koy yaatal et tout ça. Donc tey bu ñu déggee mbirum commodité, est-ce que tamit duñu suñu xel du ñaaw ci yeneen rapport yi ñu fi Yu ñuy dégg, jawrin?
Faux pas bu doy waar la. Faux pas bu doy waar. Et puis fi mu toll nii
Rapport fonds force Covid 19 bi, ah mbaa kon dañ ko kii commandité.
Est-ce que est-ce que fi mu toll nii Macky Sall waru ko mën a porter plainte?
rapport Kan la porter plainte?
Président.
Ah de, jawrin, déedéet nag, bul exagérer nag yow itam.
Ah mais dama lay laaj rek.
Déedéet, déedéet.
Macky Sall moo ko commandité la wax.
Dañ ni.
Dañ ni.
Moom la wax.
Dañ ni moom la wax. Bu fekkee ni loolu moom moo am, Cela veut dire que ni loolu dafay ay accusation la quand même. C'est pas. Mais de toute façon ñun li ñu doon xaar mooy, parce que ñun ñaar rek moo taxoon ñu bëggoon révolution bi am. Muy règlement de compte.
Règlement de compte.
Ah.
Yan compte ngeen doon réglé?
Ak ñi doon rey.
Ba tey yéen da ngeen doon wax loolu, ba tey ci justice la bokk de, jawriñ.
Jeunesse bi. Xam nga tey jii ñi ngi wax ni démb rek ñi ngi jénnee lan François Didier Badji ak François Mancabou la wala keneen ki.
Fulbert Sambou.
Fulbert Sambou. Ñi ngi ne ñi ngi accuser le gars.
Oui.
Ki ne Cheikhou Ba léegi ñi ngi wax kan moo commandité loolu.
Jérôme Bandiaky.
Fi mu toll nii question yi nekkatul ci kiñ ne moo def, mais kan moo ko yebal pour mu def. Ci lañ nekk. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc communication bi, bu fekkee ni loolu la loolu lañ ne président moom la wax, ah ndax il sera en contradiction avec son jub jubal jubbanti. Et puis dafay déséquilibrer aussi crédibilité IGE. Donc doy na waar ah. Kii ci mën a nekk débat bi foofu, yaa quoi à dire ah. Débat bi foofu dafay kii ah. Borom xel yi dañuy xaw ñaaw njort ko, dañuy ñaaw njort et puis day tas suñu yaakaar ko.
Ah, kàddu yooyu.
Waaw.
Nu muy tasee seen yaakaar?
Parce que bokkoon na ci sunu bëgg-bëgg, képp koo xamante ne alalu dëkk bi ñu ngi la ciy tudd, mu leeral, ñu leer, justice leeral ko ba mu leer nañ, nga delloo si ko. Bokkoon na ci sunu bëgg-bëgg, non? Bokkoon na ci sunu bëgg-bëgg bépp dossier boo xam ne dañ ko fi fekkoon Macky Sall tegoon ci concom, ñu leeral ko. Bépp rapport boo xamante ni fekkoon nañ ko fi te kenn mësu ko yaatal, kenn mësu ko yóbbu ci justice, yooyu yëpp ñu leeral ko, yóbbu ko ci justice. Bu ko defee ñu delloo siwaat alalu askan wi quoi.
Mais jëwrin, ginnaaw kàddu yooyu mu jël ak yi mu wax yëpp, Cheikh Bara, déjà yow jàngat bi, xam nga ñi ngi woon ci, yaa ngi woon étape par étape, mais gis nga ni jur nay polémique ah, waxu Cheikh Bara yi. Ne nañ dafay exagérer, li mu wax dafa ëpp, waru ko woon waxee noonu.
Kan mooy wax waru ko woon waxee noonu wala dafa exagéré?
Kay ci réseau yi moom, surtout waa TikTok bi.
Ah, ku nekk na wax li mu gisee rek. Dañ bàyyi Cheikh Bara mu wax ni mu gisee ak ni mu déggee.
Ah nee nañ Président la de, nee nañ président lay waxal daal, xaw nañ tudd sax ñenn ñi ay offense ak lu ne wax nañ ko.
Waaw, ba ci lan ba wax ak président, président kenn wax la ñuy war a wax ak moom.
Militant bi.
Waaw.
Waaw.
Jiitul may jiitu kay, mais boo juumee taxawal ñu wax la.
Ah.
Yaay jiitu, may jiitu.
Juum da cee am.
Jiitul boo ko mënee, boo juumee taxawal ñu wax la, mais kan moo dul juum?
Mais ci xew mi juum da cee am. Mbir mi ni muy doxee.
Njuumte bu fekkee ni li ñu wax ni moo ko wax ni Mimi.
Waaw.
Rapport boobu dañ koo commandité woon ngir lan éliminer ko. Loolu njuumte la, du moom moo ko war a wax.
D'accord, mais gis nga ni Cheikh Bara ci gàttal wax na itam ni le président de la République dafa réitéré waat maanaam qualité am ci madame Aminata Touré ah.
Xam nga tey jii bu ñu ñun ñëpp gis nañ ni Diomaye dafa commencé dëggal boppam. Dafa mel ni dafa doon dund, dafa mel ni dafa am benn réalité bu mu doon daw. Comme que ñu koy jiiñ que ni dafay gouverner sous l'ombre de Ousmane Sonko. Dafay mel ni da doon daw lu mel ni Ousmane Sonko moo koy digal muy def wala di ko tere muy bàyyi. Dafa mel ni loolu la nag, dafa mel ni dafa commencé travail personnalité am ak dignité am di ko pour wane ni défier Ousmane Sonko, mën nañ ko wax ko.
Loolu nga gis, défier ouvertement.
Waaye ah, mais Ousmane Sonko bu taxawee wax ni ci terra meeting ba apte boobu ah, Muy nouveau coalition bi, kenn moom moo koy diriger, muy Soxna Aïda Mbodj. Mais dégg na ni am na keneen wala beneen keneen koo xamante ni moom lañ koy bëgg jox. Mu yëgle ni Soxna Aïda Mbodj moom la ñu reconnaître. Ñu xëy suba, Diomaye takk teg keneen. Loolu défi boobu da ko défier ci digg penc mi.
Mais jawrin, dinañ ñëw. Xam nga dañu fësal ni ñu ci coalition Diomaye Président dafa am lu toll ci 200 partis ak moom ak parti ak i mouvement yoo xamante ni ña nga bokk ca Diomaye Président. Maintenant nag, liste bi mu génnee bëri na ba nii may wax ak yéen. Looloo tax sax mu attiré sama attention, ndax il est 20 heures 43 minutes bi muy yëkkati yile kàddu. Oumar Diop nekk Mouvement de la jeunesse républicaine nee na dafa gis boppam ci ab liste boo xamante ni dañ ko.